Murtada moom itamit di sunu wëllëre, di sunu xarit. Damay bañ di juum ci lim bi, waaye mbokk yépp Serigne Fallou Galass Syll noo ngi leen di sant tey rafetlu teewaay bi ak taxawaay bi. Di nuyu xarit yi fi teew yépp nag ak wëllëre yépp. Gannaaw nag li sabab daje bi mooy sant. Sant Yàlla mooy ki ci jiitu, ndax mooy boroom ndab li fàggunu ban doon ay jëmm yoo xam ne daje nanoog ay jëmmam yum def ci ñoom tawféexam ak ndimbalam ak xéewalam, xéer nu ñu ànd ak ñooñee àndin wu rafet ba yëg lu tax ñuy sant. Kon sunu borom moomee mooy aji jiitu ca sant ga. Waxtaan wi nag xam naa ni du mën a gudd, amoon nañ ci yéene lool nag, waaye nekk nañ ci melawoo xam ne guddal waxtaan yombu nu ci. Waaye bokk na ci liñ bëggoon a waxtaane tuuti ci ay tomb mooy muñ. Te kenn ku nekk ci noonu xam ni muñ lu nit mas a am ci lu baax, ci muñ ci la ko amee. Sunu borom bi nga xamante ni mi ngi tagg ñi nga xam ne def na leen ñu dem bay doon ay kilifa ñoo xam ne nit ñi dañuy roye ci ñoom ak mbaax, di roye ci ñoom dëgg, di roye ci ñoom njub, di roye ci ñoom tege ci siraatal mustaqima, yoon wañ jaar ba suñ borom teg leen fa mu leen teg, la tax ñu yegg fañ ca yegg, muñ lañ jëfandikoo. Kon muñ nekk na tomb boo xam ne jullit benn bu ci nekk, weeru koor bi ñu nekk rek, lay tax nit ki mën koo rafetal mooy muñ. Nit ki lay taxit mu mën a san li suñ borom bi subhanahu wa taala digal mu mën caa nekk, muñ da koy def. Lii taxit mu mën a teet li nga xamante ni moom la ko suñ borom bi subhanahu wa taala tere, faw it dafay muñ. Kon muñ nekk na loo xamante ni képp ku am ab cër ci Yàlla, la tax mu am cër boobee mooy mën a muñ bakkan, mën a muñ bànneex, mën a muñ it adduna, lépp doy di fi yow. Loolee nag jëfandikoo xel mu mucc ayib mooy tax nga man ko, ndax xel kat lépp lu toq ci sam xel, bu dee loo bëgg a xool la, wala nga bëgg koo déglu, wala saw làmmiñ bëgg koo laal, wala say cër bëgg koo jëf, da ngay seetaat loola ba xam fan la jëme. Su fekkente ni daf lay wóor ni ne loolu kat ci Yàlla la la jëme, Yàlla moom ku ci jëm lam lay terale benn mooy aljanna, ñaar mooy xar kanamam bu sell ba subhanahu wa taala. Su ko defee loolee toq ci sa xel, bu dee sa xel xel mu mucc ayib la, su doonee aw yiw la, da nga mën a muñ ak lu la mën a fekk ca yiw wa. Buñ lay tagg da nga ca nekk, buñ lay jox da nga ca nekk, buñ lay won gannaaw da nga ca nekk, buñ lay ŋàññi da nga ca nekk. Lépp lu mën a xew da nga nekk ca woowee yiw. La koy waral nag loolee mooy mën a muñ. Su fekkente ni la nga bëgg a xool day lu suñ borom bi subhanahu wa taala gërëmut, wala loo xamante ni la nga bëgg a déglu du lu Yàlla gërëm, wala la nga bëgg a wax du lu Yàlla gërëm, soo xalaatee ni jëf jii may jëf te du lu Yàlla gërëm, bis dana dikk boo xamante ni su ma ca yeggee danaa ne siiw jëf ji soreek man ni penku ak sowu soree ak man, te su boobaa du mën a nekk te dara du leen mën a teqale. Dana tax nga mën a muñ loolee nga bëgg a xool di ko bànneexoo te du lu Yàlla gërëm. Dana taxit nga mën a muñ la nga bëgg a déglu te du lu Yàlla gërëm. Dana taxit la nga bëgg a jëfandikoo ci sa mbooleem juróom-ñaari cër yi te du lu Yàlla gërëm. Bu dee yor nga xel mu sell te mucc, su boobaa kat da nga mën a daw loolee. Loolee nag muñ rek mooy li ko man. Kon muñ war nañ cay góorgóorlu bu baax, war nañ cay farlu bu baax. Boo gisee nitu Yàlla yi ba ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, kenn ku ci nekk muñ na lori aw nitam ci seeni kàddu, waaye it ci seeni jëf, ak lu lor ya tar tar tar. Waaye nag boo ko seetloo fa mujj mooy Yàlla teg ko fu mu tegut kenn, jox ko ci ay xéewal yu mu joxul kenn, ba jël ay roox yu dul jeex toftal ko ca loolee. Loolee nag ñi nga xamante ni ay keneloon ci lislaam te sunu bunt di Mawlaana Cheikhul Xadim ak mboolem ñi fi teew, ñàkkut ñeneen di seeni bunt ci nit Yàlla yi ci biir réew mi ak ci bitim réew, lañu am la leen ko may mooy muñ. Ku ne xam na ni Serigne Touba biñ koy jële ci Mbakke Bari mu jëm ci biir géej gi, mu woon gannaaw ak njabootam, woon gannaaw ñi mu doon yar ci lislaam, ñu ànd ak moom juróom-ñetti at yoo xamante ni natt bu ca gën a diis nga ni bii la, la ko ca jàllale mooy muñ. Gannaaw tawféexi sunu borom jum bindoon ca ësal, mbiram war a jaare foofee yëkkati ko ba faw te dootul jege suuf mukk, dootul laal suuf mukk. Loolee muñ mooy la ko ca yeggale. Kon képp koo xamante ni nag ba tey it ci njabootam nga bokk, moo xam ci ay noo ca mën a bokkee, war ngaa bàyyi xel nit yoon woowee sëriñ bi jaaroon ngir muñ, ngir yëkkati lislaam, Ngir jëmmal lislaam, ngir taxawal lislaam, yow ci sa wàll bopp it nag ngay góorgóorlu muñ bakkan, muñ bànneex, góorgóorlu ci Yàlla digle, teet li mu tere, ba njaboot ga ànd ak yow ngir jëmmi Sëriñ Tuuba ak lislaam, nga fexe leen a teg ca woowe yoon ba duñ ko teqalikoog loola mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni li gën ci li Yàlla indil ab jaam defal ko nit mooy nga am yaqiin ci sa digganteeg sa borom, am dogu muñ ci lépp loo xamante ni sunu borom mi ngi la koy nattoo, moo xam ci sa jëmm la, moo xam ci sa alal la, moo xam ci sa njaboot la. Yaqiin nag ku ne xam na ne lay tax nit ki dem ba am yaqiin ci Yàlla, ba gëm ko gëm gu dëggu, ba dootu ko mën a tey sikki sàkka, ba àgg ci ngëmuk Sayyidina Ali karramallahu wajhahu ga, mu wax ni sama ngëm ci Yàlla egg na foo xamante ni buñ ma wiññiloon kumpa yi dox sama digganteeg sama borom yëpp, dara mënatu cee dolleeku. Kon nit ki nag loola la ca yóbbu nit ki mooy jihaad ak bakkanam, mooy rékk ko ci wépp melo wu Yàlla gërëmut, fas yéene takkaayoo melo yi nga xamante ni moom la suñ borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Loolu mooy tax nit ki ruuxam set wicci, ndax lay tax nit ki yegg ci googu gëm ba duutu mën a tey sikki sàkk amuk sunu borom, ba lépp lu yëngu mu mën caa yëg Yàlla, lépp lu mu gis mën caa xalam boromam subhaanahu wa taala, ba àgg ci noonu yi nga xamante ni sahaaba yi boo waxoon na ne yonent bi bàyyiwuñu dem lu dul ni su picc naawee sax ñu jële ca xam-xam. Jullit bi war naa fexe ba góor-góorlu te farlu ba melo woowu saxaaba yi amoon mu yegg ca woowee melo, ba lépp luy yëngu ak dolleeku la ciy jële, waaye du ci jële ak wàññeeku. Donte keneen ku doxut na mu doxe ba yegg fa mu yegg, su déggee loolee xëy na am pocc la koy jubal wala leneen, waaye loola moom ak dolliku la cay jële moom ci wàllu boppam. Te yonent bi wax na ni képp koo xamante ni yaqin googi sunu borom defal na ko ko ak dogug muñ, lépp lu ko faat ci julli guddi wala ci weer woor bëccëgu bëccëg, loolee dogug yaqinam googi ci boromam ba àgg ci lépp lu mu gis-gis ca Yàlla, lépp lu mu dégg dégg ca Yàlla, mën a muñ natt bu ko sunu borom teg ci jëmmam, ci alalam, ci njabootam, loolee du ko wàññi dara ca la muy faat ci ñàkk taxaw guddi di naafila ak la muy am am solo ak di koor koore ngàtt na yooyu bëccëg. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni du ngeen muñ képp koo xamante ni muñ na la ko suñ borom bi subhanahu wa taala teg ci ay nattu, moo ma gënal mu jëf jëfi mbooloo ma la muy jullit ñi li ñuy bari bari, nga jëf seen jëf ñoom ñëpp, Yàlla teg la ab nattu nga muñ ko, nga fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loolu mooy li ko gënal. Nee na nit li muy ragal ci nun mooy adduna ju ubbiku ci gannaawam ba kenn duutu xamante sa morom, te su boobaa waa kaw asamaan ñi nga xamante ni ñooy wàcce xéewal yi ci jaam ñi, su boobaa ñoom itamit nag danañ ñu fàtte. Te su boobaa kat nee na képp koo xamante ni muñ na tey sàkku aw yiw, sunu borom dana ko defal gën ngaa màgg yool. Moo tax te tey bàyyi xel la fa sunu borom, sunu borom dana ko defal gën ngaa màgg yool. Jàng aaya boobu suñu borom di wax ni mbooleem lu nekk fi yéen day jeex, bu dee seeni jëmm la yépp danañ ñàkk ba mel ni musuñoo am, bu dee adduna it lépp ci ràpp la jëm, lu ci nëtëx ci ràpp la jëm, lu fiy dund ci dee la jëm, lépp lu fi yëkkatiku ci suufi la jëm. Waaye la fa sunu borom ni ko Serigne Touba firee mooy lu dul wàññiku mukk, te su boobaa sunu borom dana fay ñu doon muñ gën gaa rafeti fay. Loolu lépp nag boo ko seetloo mel na ni léegi xéewal yi bari na ba jokk ak bokk yombatut, xéewal yi bari na ba dox la nga war a doxit yombatut, ndax kenn yëgatut morom ma. Te loolee lu ñu war a bàyyi xel la, di joxantewaat ay cër te jëmmi Yàlla rek tax. Kenn ku ci nekk ka nga war a warmaal nga warmaal ko, li ko dale ci say wayjur, li ko dale ci ñi la mag ak ñi nga bokkal, kenn ku ci nekk cër ba nga xamante ni am na ko ci yow nga jox ko ko te jëmm Yàlla rek suñu borom bi subhanahu wa taala tax. Suñu borom ci boppam moo wax ci hadisul xudsi ne bépp ci sama jaam ñi, bépp jaam boo xam ne teg naa ko musiba ci jëmmam wala ci alalam wala ci ay doomam, musiba boobee mu teertoo ko ci muñ bu rafet, danaa kersewoo ëllëg yowmal xiyaam may teg benn balance wala may teg benn wala ma koy jox ay téere. Kon jullit bi war na fexe ba lépp lu nu dal ci sunu jëmm ñu xam ni loolee sunu borom mooy ki nu bind, moo nu moom, moo nu melal, moo nu kàttanal, loolee mooy ki ko sañ ci nun. Ndax danoo amut bay war a mën a sañ ci nun ci sunu bopp dara, wala bay mën a xalaat ci sunu bopp dara.
Kon sunu lépp sunu borom subhaanahu wa taala moo ko moom. Loolee yonente Yàlla Ayooba defoon, bi nga xamante ni suñu borom mi ngi bëgg woon ak ngëmam ñi nga xamante ni ñoom la nekk, ñoo nekk fa moom di malaayika yi, boole kook seytaane, sàmmam ba ko doon sàmmal la seytaane njëkk a rey, yore aw meloom, lakk jur ga ca àll ba, ñëw yore melow sàmm bi, ne ko sa jur ga day lépp lakk na. Mu ne ko man damaa mas a am ak jura, kon kay borom ngay wax ni mooy ki ko jël. Noonu la ko toftaloo ba natt bi ni mu yegsee ci jëmmam, musta yëg ni am na moom, musta yëg ni am na njaboot, musta yëg ni it am na alal. Loolu nag mooy doxalinu jullit. Te it bu ñu defee ni la tax ñooñi sunu borom teg leen lam leen teg, teg leen fi sunu kanam ngir ñu di leen roy, dañoo war a góorgóorlu farlu fañ yeggoon, bu ñu fa yëggatut it danañ ca yegg ci cër boo xamante ni dana nu doy sëkk. Loolu yi sunu borom wax ni nag ki mu teg ab natt ci jëmmam wala la ci alalam wala ci doomam, mu muñ ko muñin wu rafet, sunu borom dana kersawu ëllëg yowmal xiyaam tegal ko ay balance. Te sayyidatina Aïsa laaj na yonent bi ëllëg yan jamono moo gën a tar ca bis pénc ba, mu ne ko bokk na ci jamono yi nga xamante ni day kenn du tal kenn, mooy bu ñu tegee balance yi di peese jëf yi, te ba kenn ku nekk ñuy peese sa jëf ba xam te xamagoo sa jëf yu baax ak sa jëf yu safaano baax ban moo cay wat. Su boobaa kenn du tal kenn. Boo demoon tey fi ñuy examen ci baccalauréat bii tey, fa ñay jàngale taxaw di rappel ñi gañe ak ñi gañewut, su boobaa élèves yi na nga leen gis ñuy taxaw, kenn ku ci nekk ay tànkam taxawutut, ay loxoom taxawutut, ma ngay ter teri jàq tiit lool, ndax xamagut atme na wala atmeegut, njàqare loolu. Soo ko doon misaal ci lii des na ko mën a dégg, waaye doonul lees mën a xayma. Waaye ëllëg yowmal xiyaam it bokk na ci jamono yi gën a tar te gën a yàgg te gën a métti it, mooy bi suñ borom bi subhaanahu wa taala di wàcce téere yi, xamoo ci sa ndeyjoor ngay nangoo, xamoo ci sa càmmoñ ngay nangoo, xamoo dañuy jël sa loxob càmmoñ bëtt ko ci sa digg gannaaw, mu sar ca sa gannaaw, nga nangoo ci sab téere. Su boobaa it jamono boobu it kenn du tal kenn. Ki nga xamante ni nag Yàlla teg na ko musiba ci jëmmam wala ci alalam wala ci njabootam, mu muñ ko, yaar yooyu yëpp suñ borom dana am kersa ci di ko taxawalal ay balance, dana am kersa ci di sotti ci moom ay téere. Te ahlul balaa laysa lahum misaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu, noonu la ko Mawlana Cheikhul Xadim waxe. Ñi nga xamante ni suñ borom teg na leen balaa ci àdduna ñu muñ ko, ëllëg suñu borom subhaanahu wa taala du leen tegal ay balance, waaye it deesu leen teg ay téere, waaye seeni fay dañ koy jóor rek. Loolu mooy tax képp koo xamante ni suñ borom natt na la ci sa alal, moo xam nga daan gis ci sa jëmm, nga daan gis ba suñ borom dogal gisatoo, xamoo lu tax suñ borom teg la loolee. Ndax amaana kat soo doon gis da nga gis ba gis loo xamante ni dana la yóbbu safaan ba, te suñ borom nëmmut nga dem ca safaan ba. Ku suñ borom jox ay tànk nga dem ba suñ borom wàññi ca, na nga sant Yàlla, xam ni te kat su ko wàññiwutoon amaana nga dox ba dox foo xamante ni kat dana la yóbbe nga dem ca safaan ba, te suñ borom nëmmu koon ci yow. Ku suñ borom joxoon ay loxo noonu, ku mu joxoon ak dégg noonu, mbooleem loo xamante ni cëral nañu ko ci suñu jëmm yi, lépp lu mu ñu ci teg nañu ko nangu nangin wu rafet. Loolu mooy tax suñu borom bi subhanahu wa taala defal nu jooju tawfeex. Képp koo xamante ni yaa ngi woon ci place di liggéey, wala nga doon sàkku loo xamante ni lu mel ni yii ñu weesu muy natt yooyu ma loo foofu ma jaar léegi, xamoo lu tax sunu borom xañ la ko, te yaa ngi dund te faatoo te xamoo lu mu la dencal, kon na nga muñ te rafetal it muñin wa. Ba ci koo xamante ni defoon nañ la ay cër ci sa cëri saayir ba Yàlla dogal ñu jël ko, loola lépp na nga ca muñ muñin wu rafet te jëm Yàlla rek tax. Soo yoroon ab place, place ba lakk wala muy daanu, loolu lépp xamoo lu tax, ndax amaana bu yokk woon nga beew, amaana it bu yokk woon lay yokk nga jëfandikoo ca loo xamante ni dul Yàlla gërëm, te loolee mën na laa yóbbu ca safaan ba ëllëg, te suñ borom nëmmut loola ca yow. Loolee dana tax settantal ci xel mu mucc, dana tax loolee lépp suñ borom bi subhanahu wa taala dimbali jaam bi ci loolu. Sunu borom wax na ni ci xadiisul xudsi ba tey, sama jaam su ma ko nattoo teg ko balaa mu muñ ko te jàmbatut ñi koy seet si, bu dee aw yaramam moo jeex takk, danaa ko wotteel yaram wu gën woowee yaram. Su dee dareetam a jeex takk, danaa ko wotteel dareet ju gën joojee dareet. Su fekkente ni wéeral naa ko ci tawat joojee, benn bàkkaar duutu ko dese, dana mel ni kuy dooru judd ci way juróom wu jigéen. Su fekkente ni jël naa ko ca tawat joojee it nag, danaa ko yóbbu ci sama yërmande. Kon bokk na it nag ci muñ bañ a jàmbat, ku ñëw nga jàmbate jàmbate jàmbat ba amatoo fenn foo jàmbate, ngay door ne ah naa dellu ci Yàlla. Waaye as sabru xinda satmatil ula, muñ fa door fa ndoorte ga, fa la ko jaam bi war a defe.
Suñu borom wax yu na yonent Yàlla Daawud ne ko: maa ngi lay dénk nga jikkowoo ci samay jikko, ndax bokk na ci samay jikko kat muñ kat laa. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la, jikkowoo ci jikko Yàlla. Nit wax la lu la naqari, loo xam ne xëy na ku ko waxoon keneen mu futtiku, lu ne mu jaral ko ko, waaye nga muñ ngir Yàlla. Te kat bu ñu royee Yàlla moom miy wax yonent Yàlla Daawuda na mu roy ci moom, defe naa ne kenn du tooñ, waaye kenn du fayu ak tooñ, waaye doo ca yam, waaye da nga jéggale ak tooñ ngir Yàlla. Da ngay seet Yàlla mi nu bind, jox ñu kàttan, jox nu xéewal, defal nu teraanga, may nu nuy noyyi nam nu neexe, may nu ba ñu xëyee kenn ku ci nekk dugg nga ci sa toilette waaj nam la neexe, sol yére Yàlla dàqal, laal ca gët. Te foo xëyee kenn ku nekk ci nun mën naa waat ni mi ngi dëkke mooy Yàlla, di wax lu Yàlla gërëmut, di ko jëf. Xéewal yi ma la jox santoo ko ca, yaa ngi gàttañ lu lool ci topp ko, te terewul loolu lépp suñu borom mi ngi la ci bàyyi, neenal la ja di la muñal. Kon loolee dana tax nag sa moroomi jaam yi nga xamante ni ñu matadi lañ ci sunuy wax, ci sunuy jëf, ci sunuy melo, loolee dana tax nga mën leen a muñal te jëm Yàlla rek tax, te bañ di toppante ak ñoom ne diw day def na ma nàngam ca ba may toll ci béréb sàngam, léegi maa ngi ci kawe, dana rëq ndingam. Loolu lépp du wàllu gor, du wàllu jullit, du wàllu muñ. Kon nañuy muñalante tey jikkuwoo ci jikkoy sunu borom, moom mi nga xamante ni li ñu soxla lépp defal nanu ko, li ñu aajowoo lépp defal nanu ko, mu ngi ñuy dundal, moo ñuy dëkkal, moo ñuy waddu, moo ñuy faj. Li ñu aajowoo lépp sunu borom bi subhanahu wa taala mi ngi nu koy defal, te kenn ku nekk ci noonu lott na ci joxe dëgg dëgg jaamu ko, te terewul mi ngi ñuy muñal. Kon nañuy muñalante ci sunu biir, nañuy jéggalante ci sunu biir, nañuy yërëmante ci sunu biir, nañuy wattandi ko ak tooñ, nañuy jéggale ak tooñ, waaye nañuy jëlale ak tooñ, te suñu borom subhanahu wa taala rek tax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na fekk ci ñenn ci ñi ko doon dimbali, ñu leen di wooye al ansariyun. Mu ni: ndax yéen woy gëm ngeen? Ñoom ñëpp ñu noppi. Seydina Omar ne ko: waaw yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne: lan mooy seen màndar gëm-gëm? Nu ne ko: nun day dañuy sant Yàlla ci bi nga xamante ni ñoo ngi ci ay xéewal, waaye dañuy muñit bu ñu suñ borom bi subhanahu wa taala tegee ay balaa, waaye lépp lu suñ borom dogal ci nu nit dañuy gërëm loola. Mu ne ko: maa ngi giñ ci borom kaaba gi day yéen a ngi ci dëgg dëggi ngëm. Kon nag loolu jullit benn bu ci nekk war na caa nattu boppam. Bii ne sunu borom mayee ak wér, nañ koy sant ci wér goo gii, di ko soppaxndiku ci lu mu gërëm. Bët yi munu jox ñuy mën a xool xool bu leer, nañ ciy xool ci kiimaanam yi, di ñu xool ci li ñu ciy jariñ ci sunu dundinu àdduna ak sunu dundinu alaaxira gi nga xamante ni mooy sax ba faw. Nopp yi munu jox ñu di ko ci sant, di ci déglu li nga xamante ni danañ jariñ ci sunu dundinu àdduna ak sunu dundinu ëllëg yowmal xiyaam nga xamante ni mooy sax ba faw. Waaye sunu alal ji mu nu jox it ñuy góorgóorlu di ko soppaxndikoo ci li nga xamante ni moom la sunu borom bi subhaanahu wa taala gërëm, te bañ koo soppaxndikoo ci lenn lu mu gërëmut. Waaye daraja yim ñu jox, moo xam yooyu diine la, moo xam yooyu àdduna la, yooyu yëpp it ñu di ko soppaxndiku ci li nga xamante ni moom la sunu borom bi subhaanahu wa taala gërëm. Képp koo xamante ni suñu borom yëkkati ni la ngir diine, foo toll sa yitte nay diine jëm kanam, diine na yokk, diine na gën a sell. Ndax képp ku ñu tudde nitu diine, lay sa warugarkat mooy sa jikko, sa melo, saw doxin, lépp dafa war a nekk lislaam rek te dara waru ko génn. Waaye ñi nga xamante ni sunu borom jox na leen darajay àdduna it, ñu bañ koo puukaroo, xam ni ay téemi ay millions yi doomu aadama ñu ngi fi, suñu borom tànn leen ca loola, mbaaxeek suñu borom la. Kon ña nekk ci seenu ron, nañ leen di yërëm, nañ leen di taxaw, nañ leen di dimbali, nañ leen di fajal seeni aajo ya tax ñu teg leen fa, te jëmmi suñu borom bi subhanahu wa taala rek tax. Kon daa nañ sant bu leen suñu borom bi subhanahu wa taala defalee xéewal, ba xéewal googee duñ ko soppaxndikoo ci lenn suñu borom bi subhanahu wa taala gërëmut. Waaye daa nañ di muñit ci bu leen suñu borom bi subhanahu wa taala tegee balaa, moo xam ci seen jëmm la, moo xam tawat na leen Yàlla teg, moo xam ci seen alal la, moo xam nga doon liggéey ba mu yàgg liggéey ba mel ni luy deltu gannaaw te dakk, loolu lépp du tax, du la tax a ñànki, da nga muñ. Ndax léeg-léeg nga gis koo xamante ni suñu borom baaxe woon na ko gan, mu am diir boo xamante ni dana am ay jafeñ-jafeñ lool, ba ñu gàtt xel léeg-léeg sax ñu won ko gannaaw, waaye boo demaatee ba ca kanam it da nga gis suñu borom yëkkatiwaat ko. Waaye nag ànd ak it lépp lu Yàlla dogal ci yow nga gërëm ko. Nit ki ngëmam du mat ndara bu lu Yàlla dogal nga nangu ko. Bu Yàlla lu Yàlla dogal ci sa jëmm, moo xam ci sa juddu la, moo xam mbooleem ci say jaar-jaar, nangu ko, nangu ko jàpp te xam ni loolee mooy dogalub sunu borom ci yow. Kenn tegu la ko it ku dul Yàlla. Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy joxe, Yàlla mooy ki nga xamante ni mooy xañe, Yàlla mooy jariñe, Yàlla it mooy ki nga xamante ni mooy lore.
Benn mi def deful kenn lenn, kenn defalul kenn lenn, lépp sunu borom bi subhanahu wa taala moo koy def di ko jaarale ci ay nit. Ndax loolu sëriñ bi wax ni kat bu la Yàlla defalee xéwal na nga ko jaarale ko nga ko sant, waaye na nga xam ni dëgg dëgg cant ak Yàlla mooy ki ko moom, ndax ki mu jaarale xéwal gi it ko suñ borom forcé la mu def loolu te suñu ko bañ. Kon loolu yi suñ borom nattoo woon saxaaba yooyu àndoon ak moom ba nga xamante ni lan mooy dëgg dëgg gëm, ñu tënk ko ci yett tomb yooyu, kenn ku nekk ci ñun war naa bàyyi xel loolu. Yonent Yàlla Isa alayhi salaam wax na ni kenn du ngeen am la ngeen bëgg lépp, la ngeen bëgg mënu leen koo am mukk ci lu dul ngeen muñ ci li leen naqare. Nit ki fa mu bëgg a yegg ci Yàlla mënu faa yegg ci lu dul muñ. Ku ne xam na ni jamono bii nu toll it yegg nañ fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ni ku téye sa diine yaa ngi mel ni ku ngëb aw xal. Léegi dem nañ ba nit ñi soo nekkee ci dëgg ak njub day mel ni lay ak mbaax ak njub yow yaa ko wàcc, ñoom seen aada ya ñu nekk ak seen bakkan ak seen bànneex day mel ni loolaay lu wér. Bu ñu ko xooloon tey ci njàngale Mawlana Cheikhul Khadim, sëriñ bi li mu jàngale, nga jël ci téeram yëpp, nga jël Masaalik, nga jël Nahju Xadaa il Haaj, melo yi nga xamante ni noonu la bëgg nu mel ko, nga xamante ni la ñuy war a njëkk a def mooy rëccu ci wépp melo wu Yàlla gërëmut, ci pas-pas, ci kàddu, jëf, takkaayoo melo yi suñu borom bi subhanahu wa taala gërëm, di tudd Yàlla. Booy jàng xam-xam Yàlla rek tax nga di ko jàng, foo toll di tudd Yàlla ak di ko bàyyi xel, di nemmeeku say ayib ak say jikko, wares ngay nemmeeku jikkoy jàmbur yi ak ayibi jàmbur yi. Loolee mu cay jàngale lépp ak ndénkaane yooyu mu doon dénkaane ci ay teggin ci Nahjul Xadaa il Haaj, ba bi ngay ñëw ci majmu bi nga xamante ni dajale na ko, nga xamante ni bi mu toogee njaareem ak bi mu ñëwagul njaareem te Maolana Cheikh Abdoul Ahad dajale ko, boo ko seetee nga settantal ko day mel ni nun murid yi ñi ci ëpp ci ñi ma ko war a wax dafay mel ni Serigne Touba dafa jublu penk, nunu jublu sow, te jafe ni ñoo ngi koy topp. Ba képp koo xamante ni yaa ngi jóg ngir xeeñtu ngir moomee sax dañuy jàpp ni yow da ngaa yore lu yees wala da ngay dox weneen doxin wu bokkut ak doxin woowee. Da ngay seet sëriñ bi li mu wax ci tudd Yàlla, amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana muridu yuksiru, saxal tudd Yàlla lu taalibe bi di def mooy loola mooy la ko gën. Tey boo ŋàbboon ak kurus di def say dog suba ak ngoon ak werdu murid wi nga xamante ni daanaka kenn du ko bari na ñoon duñ ko mottalee sax waxtaan, te sëriñ bi digal képp ko aju ci moom, ngay góor ngay jigéen, nga di ko def suba ak ngoon, yooyu war nañ ci dellusiwaat, war koy bàyyi xel bu baax, xam ne sëriñ bi yar bi mu doon yar mag ñi sunu borom defaloon ko ca tawfeex nag, yoon moom leen doon jaarale mi ngi fi, te njabootam gi am nañu ca nekk, am na ci loolu mi ngi ci biir téere yi. Suñu boolee ñaar yëpp danañ mën a dox doxin wu rafet ba bu ñu yeggut fa mag ñi yeggoon it danañ leen mën a jege. Te man nag damaa bokk ci ñi nga xamante ni lu nit baax baax te doob yonent doonoo ko Yàlla fàggul ab cër démb ca azal, maa ngi jàpp ni mën ngaa yegg ca ñooña, ndax ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ. Yàlla mi doon joxe jógu fi te du fi mas a jóg mukk, kàttanam it jógu fi te du fi mas a jóg mukk, nammeelam it jógu fi te du fi mas a jóg mukk, xéewalam yi du randu mukk te du jeex mukk te du wàññeeku mukk, te jaamam yi dong nga tax nag mu di ko def. Defe naa ni daal képp ku jaar ca yoon wa gaa yi jaaroon la gaañ a amoon, Yàlla mën na laa dajale rek loola ci mbaaxam ak yërmandeem. Ndax nee nañ kat Cheikh Mouhamadul Bachir wax na ni lees wut nees ko daan wute amee ko nees ko daan amee, te yoonu gaa yu baax yi wi ñu jaaroon ba egg fañ yeggoon, yoon woowu ba ñuy dem taxuñu ko yóbbaale, waaye fi lañu ko bàyyi, ndax yoon woowu ci àdduna la nekk, te ku fi xas jógee da ngay dajeeg sag pay ëllëg yowmal xiyaam ca sunu borom subhaanahu wa taala. Kon ñun ñu fi nekk noo war a jëf laxasaayu topp ca yoon woowee te bañ koo wàcc mukk. Kon loolu Seydina Isa alayhi salaam wax ni du nu am li nu bëgg lu dul dañoo muñ li ñu naqari. Kon war nañoo takku di góorgóorlu ci di muñ ci lépp lu nu sunu borom teg ci sunu jëmm ak ci sunu alal ak ci sunu njaboot. Xam ni lu baax it ku ca nekk lu ne mën nga koo dégg, waaye nag nga woy te gumba te tëx te lu li ngay def daal mooy bul xool nit ñi te bu leen déglu, déglul sa bopp gannaaw ba nga dégloo Yàlla sa borom subhanahu wa taala li nga xamante ni moom la bëgg nga fas ca yéene nekk, lam tere nga teet ko, bul ca bëgg a wéet, bul ca ragal a wéet, bul ca bëgg wéttal, ndax kenn ku nekk ci noonu kat fa Yàlla jaar ak yow ci wéetaay la tàmbalee, fa muy mujj ak yow it ci wéetaay lay mujj, ndax wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati fardan, kenn ku nekk ëllëg da nga wéet ak Yàlla ba jàpp ni yow dong la bindoon. Kon nag ñii nu dajal ci àdduna saal bii li mbooloo muy bari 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 dañuy teqalikoo kenn par kenn lañ fi duggee, bu ñuy génn dañuy teqalikoo kenn ku nekk ci noonu, bu ñu takkee say tànk ak say loxo di la yor ci bàmmeel yow dong lay doon. Loolee nañ koy bàyyi xel tey bañ a bàyyi xel nit ñi, tey na ci li Yàlla bëgg, tey teet li mu tere, te lépp loo xamante ni suñu borom bi subhanahu wa taala dogal na ko ci nu gërëm ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni muñ mi ngi taxawee ci tombu gëm Yàlla ci wàccuwaayu bopp. Bopp ni mel ci jëmm noonu la muñ taxawe ci gëm Yàlla. Kon muñ lu jullit bi war a xam la, mooy li ëpp solo, ndax ku ne xam na ni day bopp bu ca yaram bu ca bopp amut yaram du am njariñ.
Kon ngëm Yàlla bu ca muñ nekkut, kon nit ngëm nga du am njariñ. Muñ ñu tënk ko ci ñetti daraja, mooy bàyyi bànneex, loolu mooy daraja yi ñi nga xamante dañuy tuub di dellu ci Yàlla. Ba ca topp mooy lépp lu Yàlla dogal nga gërëm ko, loolu mooy daraja ñi nga xamante ni won nañ gannaaw lépp lu dul Yàlla ci seen xol te jublu ko. Ba ca topp mooy lépp lu Yàlla def, waxuma la nga gërëm loola, waaye dafay mujj neex la, loolu mooy daraja siddiqiina yi. Kon Yàlla na sunu borom subhanahu wa taala yéegal ca daraja yi ñooñee. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: yow sunu borom, lan ngay faye ki nga xamante ni am na njàqare ci li nga waaye nag mi ngi muñ ci musiba yi nga xamante ni teg nga ko ngir sàkku sa ngërëm, kookee lan nga koy faye? Suñu borom wax ko ne ko dama koy solal mbubbum gëm Yàlla te dootuma ko nocceeti ci moom mukk. Te ku ne xam na ni gëm Yàlla, ku ko Yàlla nocciwut ci yow, boo yeggee ci sa rox di teqali ko ak sa jëmm, saytaane du la mën a teew bay rekki sa ngëm. Te foofu mooy barab bi ñu gën a ragal, tax ñu bëgg nit ki ci dundam gépp muy nemmeeku pas-pasam, di nemmeeku kàddoom, waaye di nemmeeku jëfam, ba nga xamante ni dafay suuxat ak ngëmam ba mel ni garab. Ndax ngëm Yàlla kat mi ngi mel ni nga jël sa garab bu tooy xépp jëmbat ko, lay tax garab ga di jebbi nag mooy ya ca war a dem yépp ngir mu jebbi nga di ko def, di ci sotti ndox foo toll. Kon bi nga nee gëm naa Yàlla, lay dëggal ngëm ga ba gëm nga di màgg di dëgër. Boo amoon saw xal rek, bu dee wenn xal la wala benn brin en met, mën ngaa dem ba am ci sébb bu toll ni bâtiment bii ñu nekk. La koy waral mooy suuxat boo koy suuxat ci gëm Yàlla, ci jëf li Yàlla digle ak teet li mu tere ak lépp lu mu dogal ci yow nga gërëm ko. Muñ nag tekkiwut ni nit ki la ko naqari, li ko dal du ko naqari, waaye nag du ca am mettit, mën na caa am mettit, waaye nag du ko jàmbat kenn ku dul boromam. Dana ko mën a muñit ngir Yàlla, ndax lu metti moom la ñuy muñ. Ku ne xam na ne yonent bi doomam bi mu génne àdduna ñi di ko denc, te muy jenn doomam ju góor ju mu dese woon ci kaw suuf, bi ñu koy denc ronkoñam yaa ngi wadd, muy wax ni sunu borom day li nga dogal lu ma gërëm la, waaye nag teqaliko gi ñu teqaliko ak suñu doom ji am nañ ci mettit. Kon mettit woowu mënut a ñàkk, waaye nag dana fekkit nga ànd ak ngëm ak dogalub sunu borom subhanahu wa taala ca loolee, ndax sunu borom daf noo abal waaye mayunu. Ñenn ci ñi nga xamante ni ñu xamoon sunu borom lañ, kenn da ci jëloon këyit woo xamante ni daf ci waxtu wu ne rek daf ko defoon ci poosam, daf ko bindoon def ko ci poosam, waxtu wu ne, minute bu ne day yër këyit woowee di ko xool door ko delluwaat.